Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen ñi bàyyi xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Yaakaar naa ni mbokk yi tey balaa ma comme ni ma ko defee toujours sax, maa ngi toog ki nga xam ne mooy Cheikh Super Diamono bu Géejawaay. Waaye balaa boobu dinaa nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yëpp, ñaanal waaye daw la Yàlla yërëm te xaar la àjjana, ñaan tëdd si hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dama fàtte mu ko ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ne ñaan suñu borom dimbale ma dellu saat si biir nag ñoom te du wees sa destin nag suñu borom moo koy sàkkul boppam, ñu ñaan suñu dimbali. Waaye dañ nuyu diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal fépp foo xamante ne nii doomu réew mi mi ngi fa, ñu ngi lay ñaanal fa nga nekk suñu borom defal la fa jàmm ba nga ñibbi saat biir, ndax tukki neex na waaye ñibbisee ko daax. Mbokk yi, Cheikh Super Diamono ngi nii, gisoon nañ ko mu génn réew mi ñëwaat, mu jëm nag si bis bu am solo moo ki nga xam ne mooy Talfa le 19 novembre fee ca arène nationale. Moo Brise de Mer numéro 2 boog ma Talfa daw na combat moo Brise de Mer numéro 2 bu caaree géej, mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di sant suma yaay bu baax, di sant suma yaay, di sant suma maam aussi. Waaw, di ñaanal ñi nekk si lal hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw, suñu borom génne leen si jàmm ak salaam ba ñu dellu si seen i famille ak seen i njaboot. Di ñaanal aussi sama papa Mor Fadam, fa mu nekk gënal ko fa mu jugee. Di ko ñaanal sama papa Bay di Sëy, Pap Sakha Dior, sama mag Ndigg Baye Gueye, di ko ñaanal mboolem jullit daal. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di la nuyu yow sama mag ji, di nuyu aussi sa caméraman, di nuyu aussi sama coach Jim. Jim maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, xaarul ñuy ñëw saal, fu ñu mënti nekk daf ñuy woo, di ñuy teg fii lu metti lu metti, maanaam dañuy entraîner sa bay bëgg a wàccu, mais maanaam suñu ndam la bëgg daal. Sama coach Jim maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi Bob Marley. Bob Marley maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu waa salle bi ñëpp daal. Waaw, di nuyu waa salle bi tout, di nuyu sama cousin, sama deret, sama lépp, laay laay maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu góor gi aussi, góor gi rakku Bob Marley, di nuyu sama jumeau Pam Ndoy, di ko ñaanal combat, parce que ñoom Géejawaay lañ dëkk léegi, mais Pam Ndoy amaana maa moom làmb booleente ñu daal. Waaw, parce que am nañ fi titre foncier. Waaw, la reste moom mooy loolu noonu. Waaw, di nuyu sama waa école bu baax a baax a baax a baax, waaye ko dalit Mor Fadam, di nuyu waa Géejawaay aussi bu baax a baax a baax, di nuyu sama entraîneur yi. Waaw, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo père Ngaylum, père Mao, père Sar Sari, père Gora Fall, sama grand Assane, xam nga, Amady Laay Gunaas, ambulance 50 Cent, école bi bàyyiwuma kenn, Malal Ndiaye, xam nga tout daal. Di ñaanal Lac de Guiers 2 le 19, Yàlla na ma Yàlla may ndam, may ko ko le 19, Yàlla naa daan jaar si kaw Lac de Guiers 2 mu daan incha Allah, te noonu lay demee. Lac de Guiers 2 maa ngi koy ñaanal ndam, maa ngi koy ñaanal ndam, sama xol laa ko tibbee, parce que grand bu ñàkk iñaan la daal, grand bu ñàkk iñaan la. Man ak moom bi ñu commencé waxtaan yàggul, mais nit kënu ko oyof, parce que lu ñu naan boo xamul nit doo xam jikkoom, mais nit ku baax yi noonu. Lac de Guiers 2 maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi sama papa, sama papa, sama maam, sama lépp, Père Gomez, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Père Gomez maa ngi koy nuyu, Yàlla may ko gudd fan ba lépp li nga xamante ne liggéeyal nga ko mbër, man Yàlla naa la ko fayee man sama jëmm bopp. Père Gomez maa ngi koy ñaanal gudd fan bu baax a baax.
Cheikh, ñu gis ni yaakaar naa da nga nekkoon, jëloon nga fi benn avance, nekk ci contrat muy diggante woon ak Talfa, ñu jékki-jékki ñu ni Cheikh voyage dina, xam nga, dem na, dafa dem, ñi naan dafa faju ji, ñi naan dem na voyage yi la. Est-ce que mën nga ñu indi ñëwal si loolu?
Waaw, loolu moom mën naa ne damaa demoon jëloon combat, demoon entraîné ji, xam nga, suma blessement gën a garaaw, ma toog faju, toog naa durant 3 mois entraîné wu ma, defuma dara, mais faju naa si jàmm ak salaam, ñibbisi naa si jàmm ak salaam, parce que tukki neex na, mais ñibbisi moo metti. Am na ñoo xam ne tukki nañu mënuñoo ñibbisi. Waaw, mais man comme que dem naa si jàmm, ñibbisi si jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin, faju naa, wér naa, amatuma dara lu may sentir. Waaw, ku ma mën na ma rey, man pare naa tout.
Mais ñu di gis ni ba nga ñëwee tamit sa comment ak Talfa, jekki-jekki nga jël Brise de Mer sa diggante ak Talfa, Talfa dafa jëlaat Mbaye Tine sa ginnaaw ba nga demee nga ne vrai la moo tax après sa combat ak Talfa la am lu si xew wala dafa nga dem seeti leneen moom?
Non, man xaw ma leneen, man bugguma sax bëre combat yu nooy, combat jànk rek laa bëgg di bëreel. Damaa am kilifa, sama combat ak Talfa ñoo war a bëre man ak moom, sa gars yi régularisé woon nañ làmb ji, mais damaa am kilifa. Bi mu daanee mbaytin, ma ne waa jàmbaar man wér naa, pare naa pour bëre. Ñu dem seeti Talfa, Talfa ne du bëre ak man. Bugguma sax wax, mais man samay prési, sama prési Pathé maa ngi koy nuyu bu baax, sama papa, sama lépp, prési Pathé maa ngi koy nuyu. Moo ne ma ñun amuñu lu ñuy perte, Talfa ñoo ko doon may chance, buggul bëre.
Nañu ut beneen adversaire, ñu waral may adversaire ba sonn, gars yi di daw. Fii si la mesure Brise de Mer 2 moo jël combat bi, di ñaan Yàlla may ma ndam, mais Talfa moom yaakamtiwuñu ko. Waaw, ndax combat boobu bëgg a bëre bëre la, bëggul bëre bëre la. Gars yi dañ kaa ragal te man dama kaa ñeme ba mu ëpp.
Mais sa diggante ak Talfa, sa diggante lan la? Parce que yéen ñaar dafa am benn kii, parce que gis nañ benn vidéo boo xamante ne nii kar nga ko si mbedd ngeen tase yéen ñaar, ngeen nekk fa, xam nga parcelle, xam nga nga simmee, xam nga simmee ko noonu, xam nga noo def noonu ngir ni yéen lan la.
Waaw, dama ne ko boo ñëwee ni dama ne ko combat bi yaa ko daw, mais daw ma ko. Boo simee ko ma daan la 10 combat 10. Man maa ko wax loolu, te bu simee ko ma daan ko 10 jël yoo xam ne bu si nekk bokk tak sa morom. Xanaa mu daw ma daan ko ba mu doyal. Ngay ne man ngay waxal de, te incha Allah wax ju bëri ji nii bëgguma ko. Man dama war a ñëw jëf. Mbër yi gën a ës si làmb yi laa daan. Xam nga ne ku daan Giro Seras jarul ngay lim keneen. Daan ay Mamadou Fass, daan Ziza bu Pikine. Ziza bi muy bëreeg Pambaay, Pambaay di ko daan, damaa demoon supporter ji Pambaay. Bi comme bi muy daan Mandala, damaa demoon boobu solo ma daal la. Yee man bëréew ma ak benn paa, bokkuma ak mbër yi ñuy utal yoon. Man kenn utal ma yoon, sama làmb maa ko rayante. Yee.
Mais nga jël nga jógee si Talfa, jël sa ki nga xam ne mooy Brise de Mer 2, comme ni nga waxee ñu utal adversaire, jël Brise de Mer 2. Est-ce que xam nga Brise de Mer?
Brise de Mer 2 xam naa ko bu baax, di mbër bu ma jox cër. Ku nekk ndaanaan. Adversaire yi ñu ma doon xoolal ñuy daw sax, Brise de Mer 2 moo leen gën a nekk ndaanaan. Champion la, man moo ma dàq bëre. Brise de Mer 2, yow yaa ma dàq bëre. Mais incha Allah si kattanu Yàlla suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si kawam te dinaa ko daan. Ah, avec manière nag, moom moo ma dàq bëre. Xam nga wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax dara. Yow yaa ma dàq bëre, mais incha Allah si kattanu Yàlla suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ne mës naa ko def si lu baax rek, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol si combat bi si nu mu gën a gaawee, incha Allah man dinaa ko daan. Yee.
Mais dañoo gis ni ngay waxee ni dégagé di wax ni sa diggante ak yàgg Boy Sey bu fa Boy Sey nii la woon, dafa mel ne bu ñëpp naan ay Super Diamono dafa mel ne dafa énervé wu, moo tax ba nga indaale ko ci bis ba ngeen ñëw noonu.
Non, combat Boy Sey dama bëre ak blessure. Guy gi sama ménageur, sama papa Paate Prési mu ngi Italie, xam nga di nuyu waa Italie bu baax. Super Jamono mu ngi Italie, ñoom ñëpp ne ma dul bëre. Combat bi yàqu trois fois, ma ne leen mosoo leen maa wax du ma def, mais tey damay bëre. C'est parce que combat bi jaay nañ combat bi te Assane Ndiaye suma papa la, suma lépp la. Bugguma tey ji ñu jaay bis ba pare bëréew ñu muy nekkaat trois fois, gars yi dañuy ŋàññi. Moo tax ma ñëwee bëree noonu. Mais xam nga ne Cheikh Super Diamono ko xam, man taxaw bëre laa xam. Te Boy Sey jouru làmb ja la fa nekk yëpp maa ko def, maa songu, maa ko kal mu nar a daanu saako yi def trois appuis. Après damaa dem ba xam ne man bokkatuma si làmb ji, si laay arrière di jël avertissement, mu gagné ma par avertissement. Mais fii ba suba kenn daanu ma, mais moom lañ jox ndam, moom moo gagné.
Mais parce que boo gisee nit ñi wax naa la, mais parce que dañoo xamee wul Cheikh Super Diamono noonu di administré ngay génn saako yi.
Mais journaliste yi doon reporté sax, man ba ma seetaanaatee làmb ji, journaliste yi ku si nekk xam na ne Cheikh mi blessure la bëre, parce que ñiy reporté ñu ngi ne Cheikh mi xàmmeewu ma ko tey.
Moom la laa mën a Cheikh bi ñu ñëw tey gis ñu xàmmee ñu Cheikh boobu.
Man aw làmb Bombardier bu taxawoon damay gëm ne dama koy daan, damay gëm ne dama dox si kawam, mais dama bëree ak ligament croisé, munuma woon sax taxaw. Man damaa nekk jàmbaar, nekk bañkat, mais làmb jooju waruma ko bëre. Barki Seydina Mohamed, wala Boy Sey bu ñëwoon appliqué daf may daan. Ah, mais xam nga man damaa neexut a ñeme, te man mën nga ma gis sama jëmm nga ne kii yaramam bi yaramu ndox la, mais bu ñu nee runkum daje non. Moo tax Brise de Mer 2 lenn laa koy wax, bu ma xeeb. Waaw, sa démb mu ngi naan ma maas du dara, man xaw ma maas, sama bët fenn laa ko teg si rëg-rëg ak Franc. Sama papa président moo ma wax loolu, ma teg suma bët si rëg-rëg ak Franc, te wallaahi foofu laa teg suma bët, mais du combat yi. Wax nag bugguma ko. Boo gisee tey jii nga jël ma ma ne la ñëwal sax, xam nga, parce que bugguma ñu naan mbër yi ku si bëre benn combat ñaar rek buñ la woowee sax ngay seer seerlu. Man sama àdduna dama ko oyofal. Bu ma téewoon ay milliards, boo ma rombee da nga naan kii dof la. Te su ma téewoon ay milliards, am na ñoo xam ne duñ sonn. Parce que Seydina Mohamed, man waxuma la sama famille, mais ñi may àndal depuis xale may bëre mbapat. Gay ne sama papa suba bu ma bëggoon a tukki, sama papa maa fi bàyyi sama bopp. Mais man gor laa, man deretu gor mooy daw suma yaram. Ñi nga xam ne man ak ñoom depuis mbapat la, ñëpp di ma bàyyi, ñooñu des ak man. Su ma naree tukki bàyyi leen fi, Yàlla bu ma Yàlla may dara sama àdduna. Su ma amoon quatre visa ma jox ko ñu yor samay cumukaay ñu dem, man ma des xaar Yàlla. Barki Seydina Mohamed, li may wax sama xol laa ko tuddee. Su ma amoon quatre doom yu góor, ñooñu laa koy tuddee. Man alal fukkiwul sama bët, sama papa am na lu ne. Man du ma topp si ginnaaw nit. Si boo xoolee mbaru Géejawaay, man amul kenn ku may topp, mais nag axamaa joxe cër.
Balla Gaye 2 suñu grand, cër bu mat sëkk laa ko jox, papa laa koy woowee. Guy gi sama papa la, Lac de Guiers 2 noonu, ñeneen ak ñeneen noonu, mais du ma topp si benn ginnaaw mbër, sama bopp laa gëm. Waaw, ñoom ni ñu def ba nekk champion, man noonu laa war a def ba nekk champion. Mais dama lay wax ne man deretu gor mooy daw suma yaram, te nit ñi nañuy fàttaliku chaque jour ña ñuy nekkal depuis booy, parce que mbër lu yàq deram daa yomb jàmbaar. Man ña may nekkal dañ may def dara sax, mais du ma leen bax parce que ña ngay nekkal depuis xale, buñ la defee àdduna ak la si biir nga baleen dem indi keneen. Gars yi dañuy laajte ñii lan lañ war a jote, diw war na diw, diw war na diw, du ñu xam cause bi. Léegi nag ñun mbër yi nañuy muus ba suñuy nitu bopp bu ñu defee dara nañuy am maîtrise di ànd ak ñoom, muy neex muy nakare, parce que sa nitu démb bul ko yemaleeg sa dara. Bu la doon def àdduna ak la si biir sax téye ko, moom mooy rus, mais yow doo mës a rus. Te foo leen mës a foo leen mën a daje ak foo leen toog, moom dina def loolu si xelam. Diw de def naa ko dara, xam na ko de, mais waxuma dara. Loolu mooy nit. Waaw, Yàlla daane yow bu ma la fekkoon tey jii nga dóor ma ku jarul may fayu, naa dem jënd ndox bu sedd wala boisson jox la ko. Loolay kon xolu jullit, jullit da nga yor xolu jullit, mais nag làmb làmb la, mais jullit del yor xolu jullit.
Yor xolu jullit, mais bi ci diggante ak Brise de Mer, est-ce que mën nañ ci xaar sa combat yi njëkk yi ñaan xam ne Cheikh Super Diamono taxaw samp jaaga bagaar xeex tel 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 ji?
Mooy dàq sax grand combat bi incha allah.
Sa diggante ak Brise de Mer numéro 2.
Man bu arbitre sifflé xaw ma luy xew. Arbitre sifflé boo déggee xaw ma luy xew mooy ba xam moom day ñëw, man damay daan incha allah, mais bu arbitre sifflé man maa ngi si kawam. Sama tànk du puus incha allahu rabbi, sama tànk du puus. Bu ñëwee dañuy daje, bu ñëwul man damay ñëw si kattanu Yàlla suñu borom. Làmb ji bugguma sax wax, xam nga lu ma si bëgg, arbitre sifflé laaj ma ba xam sa protestant sol nga ko yëpp ma dox si kawam incha allah. Nee naa la dama jël combat bi pour defar sama combat ak Boy Sey, mais man sama bët si Reug Reug ak Franc laa ko teg. Man maa la wax lii, beneen Cheikh Super Diamono ngay gis si kattanu Yàlla suñu borom incha allahu rabbi.
Mais li nga gis ni ngay waxee nii, comme ni ngay waxee nii, nu wax ni mu waxee mel ni genre fugg, mais Boy Sey moo ni toll, kii Brise de Mer numéro 2 moo ni moo toll ni mel, wala carrière prendre carrière Cheikh Super Diamono moo mel noonu, wala lan la?
Dafa am lu xaw a tardé sama làmb, te man jàmbaar laa, gaynde laa, man géejawaay ba si yeneen école yi am na mbër yoo xamante ne dañuy xam ne Cheikh mi jàmbaar la, parce que man ak ñoom dañuy dalante. Mais dama lay wan ne sama làmb daa am retard, te loolu dama ko war a ñëw dabu léegi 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 léegi. Moo tax ma ne la sama bët teguma ko si Brise de Mer. Sama papa président moo ne ma tegal sa bët si Reug Reug ak Franc, mais du fugu. Brise de Mer 2 ndaanaan la, nee naa la moo ma dàq bëre, mais man dama koy daan avec manière. Dama bëgg a daan, war na leen man bëréewu ma pour combat bi, te bu ma daanee dama bëgg ñu jox ma si ponkal yi si kattanu Yàlla suñu borom. Yàlla na ma Yàlla may ndam ba pare, mais incha allah man damay daan si kattanu Yàlla. Su ma doon dee dama koy bàyyi si stade, mais man damay am ndam incha allahu rabbi. Brise de Mer 2 dama koy daan. Mbër bu ma jox respect la, mbër bu ma jox cër la, mais dama koy daan incha allah. Bokkuñu sax, ñun suñu école daa am lépp. Man Pambaay moo ma jàngal bëre, ay wextan Gora Wade, xam nga, ay mbaytin, ay njambaan, ay safara, xam nga, ay guy gi saako jër deux Seex Kayma, xam nga, ay ngalaa fii nii, ay bébé guy gi. Suñu école am na lépp. Brise de Mer 2 ndaanaan la, mais suñu école daa am mbër bu ne.
Mais bu voyage bi nga voyage ñëwaat Sénégal, ba nga demee yaakaar na ñëwaat am nga yoo xamante ne ni jàngat nga ko ci diggante voyage bi nga dem ñëwaat ci sport.
Bu baax a baax a baax. Boo xoolee Cheikh Super Diamono woon ak Cheikh Super Diamono di du benn. Man mosuma entraîné ay salle, mais ba ma demee fee man gis naa changement sama bopp bu baax. Te incha allah bu ma bëree ba pare, nee naa la sama bët si Reug Reug ak Franc laa wax teg, bu ma bëree ba pare damay dellu uti jiwaat doole. Gaynde beneen Cheikh Super Diamono ngay gis. Waaw, génn daa baax parce que da lay yóbbu si beneen niveau. Waaw, am naa beneen niveau si làmb, am naa beneen expérience si làmb. Waaw, man léegi arbitre bu sifflé rek damay ñëw, damay waaxu si rek. Sama gars yi ñoo ne ma mafia fokoti bi dañ ko gëj a gis, te moom lañ doon gis. Waaw, jaay la pot may la boros, amul leneen.
Mais gis nañ ni Géejawaay yaakaar naa ne combat yi fi gumba ak Géejawaay fi mu toll nii combat yi taxar naa na. Géejawaay ga taxar naa fu nekk daw, mais Géejawaay combat yi bari nga xam ne moo tax Géejawaay si làmb parcelle doon na ko fa defee noonu. Ren Géejawaay gis nañ combat yi ni mu ñëwee ndoo Géejawaay, yaakaar naa ne mu doon Géejawaay bu nee 100 %, 80 % yëpp am nañ combat ci Géejawaay taxawaay.
Waaw, c'est que am nga tey jii dañoo am lu ñu manqué woon. Dañuy ñaanal ki nga xamante ne tey jii mooy Baye Ndiaye rek, parce que gis nañ geste bi mu def, tëgg na combat, jël ay mbëru Géejawaay yu bëri dugal leen si. Mbër nit boo nekkee si gox nga am moyen di def dara, da ngay jàppale ña nga dëkkal. Man gis nga Sambay promoteur, dama ko naw, dama ko naw parce.
Parce que buy tëgg làmb, mbëru Caaro yëpp lay tëggal, parce que ñooñu moom nga am sa kër bu doon tàkk, ñoom ngay njëkk a gis. Dafa am promoteur yu bëri yu nekk Géejawaay yoo xamante ne faalewuñu mbëru Géejawaay yi. Waaw, mais man du ma wax si loolu parce que man bugguma ko ma ŋàññi. En tout cas man maa ngi sama yoon di ko bay, sama tool laa yor di ko bay, te bu saxee rek dinaa ko, nan lañ koy waxee, dinaa ko meññ, dinaa ko ji, dinaa ko ji. Maa ngi bay sama tool, saa yu saxee ma ji ko, te bu saxee na ñëpp xam ne seen loxo ñu ngi si, na ñëpp xam ne sama tool bu ma ko jiwee ba pare, ku si sa wërsëg di nga ko jël. Waaw, loolu ay olof la nag. Yee, mais man lijjantiwuma kon benn promoteur. Man bëgg a bëre bëre, bëggul bëre bëre laa. Man promoteur yi ñoo may contacter, tollu ma si làmb fu may utee combat. Man dañ may woo sax, du ma xam kan laay bëreel. Waaw, kon man maa ngi sama yoon daal, waaw.
Démb ñu gis ne open press bu Boucher, nga ñëw daal ci open press bi, yéen ñaar yaa Boucher si open press. Ñu gisaat école de lutte Mor Fadam boo xamante ni gëj nañ ko gis ci ay combat diggante Reug Reug ak Ama Baldé. Mor fa équipe Mor Fadam taxawaay boo xamante ni si gëj nañ ko gis, yàgg na.
Non, loolu dafa nice. Sama mag démb guy gi wax na ko, parce que loolu mooy ànd ay école bu ñuy nekk, ñu nekk ay xale, ñun dañoo war a yéeneente jàmm. École Lune Mor Fadam, ñun bu ñu yéeneentee jàmm suñu biir, benn équipe dàqu ñoo bëre. Barke alxuraanu karim, man bëri naa mbapat fii, bëri naa fi 33 combat mbapat, nit musuma daan. Géejawaay bi may nekk booy nag laa la wax, 33 laa la wax. Ñun nit dàq ñoo bëre, mais ñun duñu man boog man mën nañ ma dàq bëre sax, mais man sama làmb du ma maye. Moo tax man nit du mën a gis sama bëre, mais ci kanam la ñuy gis suma bëre. Mais école Lune Mor Fadam, taxawaay bii ñu taxawee moom, car macha Allah daal, nañ ko continuer rek, ca kaw ca kanam rek dañuy gis. Yee.
Maa ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga xam nga mooy tàggu.
Waaw, di nuyuwaat kon li ma la doon wax, waa salle bi ñi fi nekk ñëpp, sama grand góor gi ak kii góor gi. Kon sama sànq bi ma la koy wax, sama jumeau Pam Ndoy, nee naa la maa ngi moom lamb booleetuñu, xam nga lamb booleetuñu daal, parce que léegi ñoom dañ fi am titre foncier, xam nga yaa ma gën a xam. Di nuyu jim. Waaw, amul leneen, amul leneen. Gis nga lii dafa rafet quoi, te tey jii man ak moom mun naa ne la chaque jour.
Ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat am bi.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Mohamed. Nit ku baax la, jàmm rek lay am bu soobee Yàlla. Bul ragal dara, barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Lépp loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin. Xam nga di nuyu tamit du Seck, du Seck deux, sama jumeau, sama xarit, sama lépp. Kii fu ma takkoon mu ngi fa, fu mu déggee ñu ne Seex dara rek mu ngi fa. Di ko ñaanal combat, Yàlla may ko ndam aussi. Di nuyu góor gi aussi, xam nga di nuyu sama jumeau, sama cousin, sama lépp laay. Kii sama nit la, parce que xam nga lu naan sama nit, sa nit mooy ki lay wax dëgg, ki naan la defal lii, xoolul dërëm boo koy jox wala dërëm bu mu lay jox. Laay dama koy mere yenn saa yi sax, mais damay xam ne sama nit la. Di nuyu sama jumeau aussi, Boy Ndiaye. Boy Ndiaye maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Maa ngi ñaan Boy Ndiaye, man su ma naree am ndam, moom du am ndam, man Yàlla naa am defet, moom mu am ndam, parce que kooku dama ko yéene daal. Waaw, Yàlla daf ñuy may ndam man ak moom yëpp, mais dama ko yéene. Xam nga nit yenn saa yi il faut nga wax mu xam fan nga ko toll, xam nga fi may waxee. Waaw, di ñaanal Boucher, Yàlla may ko ndam si combat yëpp, Yàlla na daan Jokkel jël bu rëy, daan wulli jël bu rëy. Boucher, maa ngi lay ñaanal ndam si combat yi nga jëm yëpp, combat yi nga mës a bëre yi, Yàlla na si gën a sedd. Di ñaanal sama grand njambaan, Yàlla na ko Yàlla may combat. École Lille Mor Fadam, bépp mbër bu fi am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbër yi amagul combat, Yàlla may leen combat. Di nuyu aussi waa Sandaga bu baax a baax, waa Alkayda. Maa ngi nuyu Youssoufa Touré, la lumière du Sénégal, di ko wax combat bi billet yi daa seer, billet 5000 la, nga jàpp si te Yàlla rek tax. Youssoufa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Bépp saraxule bu nekk Sandaga rek ñu ngi lay nuyu. Di nuyu sama grand Saako, doomu ndey Balla Gaye 2. Saako kooku mën naa ne la du xaalis la may jox, mais daf may woo di ma conseiller, di naan ma: "Seex, boo bëggee nekk champion, del def nii, del def nii." Saako, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yaag sa waa place. Xam nga di nuyu ñoom xaali xaali cak-cak, waa Sandaga daal, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay jum. Di nuyu waa Maroc, waa marché Médina si Maroc. Maa ngi nuyu sama benn tata, suma yaay, suma xarit, suma mag Sophie. Sophie borom fonde yu neex yi, Sophie borom fonde yu neex yi, maa ngi lay nuyu. Saa ma jógee entraînement, yaa may jox fonde bu baax, ni ma jox fonde yu neex, naan ma am dóoral, damaa bëgg nga am ndam. Sophie maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama tata Adel. Adel suma yaay la, suma lépp la. Di nuyu tamit kii nii Bintu. Bintu maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bintu maa ngi koy nuyu si marché Médina. Bintu daf maa bëgg te Yàlla rek tax. Sama rakk bu waree jënd dara sax, moom mooy jël indil ñu ay waaye tout lépp loo xamante ne dañ koy soxla, Bintu day jël di ñu ko jox. Bintu maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi magam jigéen, di nuyu aussi kii jëkkëru magam muy grand Thiam.
Seenu xaalis yi may takk yëpp, moom moo ma ko doon jox. Grand Thiam, maa ngi koy nuyu, tëgg la si marché Médina. Di nuyu waa marché Médina, xam nga Seck iPhone, maa ngi koy nuyu. Petit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mor Guy gi, xam nga Mbacke Café, maa ngi nuyu Laay Café, di nuyu sama GP yi, xam nga di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa marché Ndiarème bu baax a baax. 51 ASC yi nekk Guédiawaye yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi. 53, waaw, bokk 53 ASC yi nekk Guédiawaye, ñu ngi leen di woo le 19. Man maa ngi leen di woo, Lac de Guiers 2 mu ngi leen di woo, di leen wax ne le 19 waa Diamaguène waru ñëwee ëppalee dara, parce que fii nii ñun ñoo recevoir. Kon kenn waru ñoo ëppalee dara si stade bi. Na Guédiawaye bépp génn soutenir ñu, jàppale ñu, ñu daan ñibbisi. Guédiawaye neex. Guédiawaye daa war a dekkiwaat làmb, te mu ngi commencé dekki. Làmb dafa war a dekkiwaat, parce que ñun kenn dàqu ñoo bëre. Ñu ngi woo axlu Guédiawaye, di ne Lat Diop ak Omar Mbaye. Damay jiite si Omar Mbaye. Omar Mbaye, gis nañ ni ngay taxawoo mbëru Guédiawaye yi. Omar Mbaye, ñu ngi lay woo si combat bi, di lay wax nga wax ak Lat Diop mu jàppale ñu si combat bi bu baax, parce que combat bi billet daa seer. Lat Diop, gis nañ ni mu taxawee jeunesse su Guédiawaye. Lat Diop, ku dëkkul Guédiawaye sax, Lat Diop da lay jàppale, rawatina nag léegi mu nekk ministre des sports. Kon Lat Diop, jàppaleel, gën a la jàppale jeunesse su Guédiawaye yi. Xam nga la moo tax mu nekk ministre des sports? Xolam bu rafet, xol bu rafet moo tax mu nekk ko. Faalewul mbër bu ndaw ak mbër bu mag. Nit ku baax la, Lat Diop. Omar Mbaye aussi nekk nit bu baax. Omar Mbaye, boo ko woowee tak bu jàppee sax da lay bind "je te le rappelle plus tard". Omar Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di wax nga waxal Lat Diop mu jàppale ñu ci combat bi. Man soxlaw ma xaalis, soxlaw ma dara, billet rek laa soxla. Bu la neexee bul tax jaar ci man, jaaral ci waa jàmbaar direct ay billet. Képp ku may jàppale, jàppale ma si ay billets, mais soxlaw ma benn xaalis bi ñu may may. Di woo aussi Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara, dama lay wax benn yóbbante rek. Mburu Géejawaay ñoo ko wax, dama la koy wax ne bi nga faloo ba léegi, gars yi dañuy ñëw pour bëgg laa gis, pour nga ñuy jàppale suñuy combat, mais duñ la gis benn yoon. Te tey jii Géejawaay, yow yaa fi taxaw, comprendre nga? Kon yoon la ba ngay politique, ñun ñëpp dañ doon taxaw di la jàppale, jël suñu carte d'identité votel la ko. Kon da nga war a ñëw bu jàppale mbër yi, parce que ñun yow lañ am, amuñu keneen ku la sut biir Géejawaay. Yow yaa taxawal Géejawaay fii. Kon même bu nekkee benn bloc sax, mbër bu siy bëre dee ko jëndal, moo gën a rafet. Parce que tey jii toog neex na, mais nga après yàlla nga fi toog ba doyal nag, mais boo demee ñu wax si yow lu rafet ak nga am way bu rafet, dafa neex. Ñu ngi lay woo si combat bi bu baax. Wax ji nag waxewu ma ko pour dara, yow suñu papa nga, suñu lépp nga. Dama la ko wax rek, xam nga, pour yóbbante yi gars yi di def, man dama la ko wax direct, parce que man damaa direct. Di woo axlu Géejawaay, ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Booy cag-cagu amoo siis yi, sama cag-cag yi laa wax de, waa amoo siis, waa Arejal Mbaay, waa marché bu bees, xam nga, waa café ga, papa café, Massa Ndiarème, Abu café, xam nga, bàyyiwuma kenn. Maa ngi jégalu nag, boo gisee nii li muy bëri rek, xam nga rek mbër ñi koy jàppale daa bëri. Maa ngi jégalu si kàddu yi, képp ku ma limul jàppale ne damaa juum. Maa ngi nuyu waa Italie, sama grand super jamono Malick Mbaye, sama grand Pambaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di wax Balla Gaye 2, combat bi sa combat la. Omar, combat bi sa combat la, yow sama papa nga, suma lépp nga. Balla Gaye 2, ñu ngi lay woo si combat bi. Ñun yow yaay suñu roi, yaay suñu lépp. Balla Gaye 2, man Cheikh Super Diamono maa ngi lay woo si combat bi. Soxlaw ma xaalis, ay billets rek laa soxla. Balla Gaye 2, man maa ngi lay woo si combat bi. Balla Gaye 2, maa ngi lay woo si combat bi. Yow suñu grand nga, suñu papa nga, suñu lépp nga. Di woo aussi Bousse na ya ko yàlla may ndam si combat yi ba pare mu ñëw jàppale ñu ñun nit suñuy combat. Di nuyu sama grand Mbaytin, di nuyu sama grand Njambaan, école bi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu aussi suma benn tata bu nekk Italie, tata Oumy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama benn grand ñu naan ko grand Bouba. Di nuyu waa Kër Massar, Ousseynou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Thiénaba, Thiénaba yëpp, bépp Thiénaba, Thiénaba fu mu nekk rek maa ngi koy nuyu. Di leen wax gàmm gi le 9 la sa Mbuur, bu ko kenn tardé, na ko ñëpp waajal. Ñu ngi nuyu waa Thiénaba, Thiénaba yëpp. Di nuyu sëñ Souleymane Gueye ak sëñ Babacar Sy Wilaya, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jégalu si kàddu yi, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyuwaat aussi sama coach Jim, di santaat suma yaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jógee.
Jërë ngeen jëf, kooku mooy Cheikh Super Diamono, mu jëm si bis am solo digganteem ak ki nga xam ne mooy Brise de Mer numéro 2. Waaye mu ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye tam ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye di sant di gërëm tamit ki nga xamante ni mooy Mame Thierno Diop, nekk fee sa Yëmbal, mooy responsable politique boo xamante ne nii nee naa ko yow téye apolitique, ndax yaakaar naa ni jege nga jeunesse ba jege boo xamante ne nii yaakaar naa politique boole la ak jeunesse bi. Kon ñu ngi lay jaajëfal Mame Thierno bu baax a baax baax. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu joxante dig daje ak beneen champion.